Xadim te dañoo boole doon benn. La ma waxoon ci point de presse Eumeu Sène ba, nañu bàyyi ñi nga xam ne waruñoo wax, nan noppi, bàyyi ñu war a wax. Wax Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Sa fan maa ni dama voyagé woon, ñëwaat naa. Dama bëgg combat, dama gars jox combat. Dama voyagé woon, ñëwaat naa. Maa ngi Pikine mbooloo, cinq combat la am, quatre victoires, benn défaite. Dama jox bëre Youssou Ndour laa mujjee bëre, Youssou Ndour laa mujjee bëre.
Muy lu ko dalee ñoom Baboy, ñoom Tyson, Eumeu Sène rek ay représenté Pikine, moo tax ñu bëgg ko te day boole moom rek la ñu yor mooy Pikine. Eumeu Sène bu bàyyee ba lamb, ñun ñu pare si lamb.
Iba Kane del seetlu leen Pikine heure bu ñu nekkee ci xat-xat, Iba Kane, Eumeu Sène mooy boole recensé, moom la ci Yàlla di may ndam. Pikine nañu booloo nekk benn, waaye kenn du yow.
Jàmbaar la, man maa géwélu Pokola, mais Eumeu Sène jàmbaar la.
Day nooyi dem doole.
Eumeu kese amul dara.
Amul na ragal, amul leneen.
Waaw, day nooyi dem doole sa waay.
Waaw, ni ma ko tojee mooy combat bi, ñoom ñaar ku ci nekk ni nga signé woon noonu nga bëree, dañoo joxante cër. Sa Thiès combat bi da ko doon yóbbu fu bari, Eumeu Sène dafa soxla woon redressé wu. Moo tax ba arbitre sifflé, ku nekk jox sa morom une minute ba 2 minutes yoo xam ne dañ koo taxaw dégloonte defal nii gaañ. Yaa ngi dégg? Léegi ñoom ñaar bi ñu dégloonte ba pare ba jéggoonte, Sa Thiès dafa abordé combat bi comme ni mu daan bëree, parce que dafa ñëw agressé Eumeu Sène, dool ko gauche droite, Eumeu Sène riposté gauche droite, mu xam ne tey du nooy, mu dagg xeex bi. Léegi bi mu daggee xeex bi, Leewtoo récupéré. Bi mu dikkaatee, ñu songoo ñoom ñaar, Eumeu Sène bal ko. Xam nga Eumeu Sène mbaru bal la. Eumeu Sène bal ko, daa koy croisé ci kaw, defee noonu moom wéeru ko, mu jaaxaat, jël bu rëy la ko daan. Lii nag li mi ngi wane ne Eumeu Sène mag la, waaye du mag mu bàyyee xale yi. Waaw, combat baa ngi nii, fii la ñu jàppante ñoom ñaar. Eumeu ñu ngi taxaw di xeex. Eumeu Sène, Sa Thiès nëb ko, doo ko coup, Eumeu Sène riposté gauche droite, dooraat ko droite mu dal. Sa Thiès def deux pas en arrière, door laaw, Eumeu Sène dajeeg moom dugg si gàttam. Ku nekk yaa ngi laaw na, mais Sa Thiès ay laawam fii day romb. Eumeu Sène dajeeg moom, doo ko coup, Sa Thiès doo ko coup. Eumeu Sène ba tey tànkam bi fekk wu ci ginnaaw, day ñëw. Léegi Sa Thiès dóor coup ba romb. Bi Eumeu Sène rombee, Sa Thiès tàggaat lewtoo bi ñëw. Léegi fii ñu ngi taxaw, ku ci nekk yaa ngi bàyyi sa morom xel. Ñu ngi lewtoo, Sa Thiès baaraam bi yëngatu na fii nii. Deuxième round baa ngi nii. Bi ñu dikkaatee, Eumeu Sène dem à l'abordage, dóor ko ba Sa Thiès woon ko ginnaaw, mu takk ko. Fii la ko takkee nag ba koo weñ, Sa Thiès ràcc, daa koy xëcc. Bi mu ko xëccee, Eumeu Sène dégagé benn loxoom, sukk. Bi mu sukkee daal di jug, Sa Thiès yëg ko ci xabal, Eumeu ràcc, daa koy tegal 16. Bi mu ko bëggee tegal 16 bi ter ne ko, Sa Thiès résisté, Eumeu téye takk bi ba ci ko. Léegi bi mu téye takk bi, Sa Thiès benn loxoom mi ngi lang, beneen loxo bi mi ngi ci kutaanu Eumeu Sène, beneen loxo baa ngi ci kutaanu Eumeu Sène. Eumeu Sène peese ko mel na ko koy tegal 16, Sa Thiès jéggi, Eumeu daa koy jàpp fi mu jàpp ba tey, dugal tànk bi kal ko, daa di wër bee toog moom, wéeru ko mu jaaxal, jël bu rëy la ko daan. Lii nag moo lay won ni comme ni ma la waxoon rek ci combat bi, Eumeu Sène mag la, Bàyyeeku na, du mag mu bàyyeeku, parce que lii muy bëree Tapha Tine keroog su ko continué woon lii nii nii, Tapha Tine sax du ko daan, daa yàqamti song.
dafa mën a bëre.
Eumeu Sène fan la jëm léegi?
Eumeu Sène nag fi mu jëm, Iba, mooy taxaw rek comme ni ko waaj def, maye sens, day maye sens, lekk xaalis, te boobu ci liggéeyul doo ko daan, ndax yaramu xale la yor, moo leen mag fuuf nag, waaye yaramu xale la yor, te bind bi dafa baax, daa am hygiène de vie, du mbër moo xam ne daa teel a jeexal, da joué plan yëpp. Combat bi da cee wane lu garaaw, dellu si waat ci làmb.
Dellu si waat na ci làmb.
Waaw.
Moom Eumeu Sène. Pikine soxla rek.
Waaw, Pikine dafa soxla ba pare Sénégal ñu àndaat. Doonaat ndey ak baay, bokkaat. Xam nga bu ñu booloo ñoo fi mën. Man gox moo fi am Eumeu Sène, Sa Thiès, ah Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, Sokh, nga am Pokola, am Jacob Balde, am Babacar Balde, am Masala, am Presse. Kan moo ko am fii? Benn gox amu ko. Waaye li ñuy sonal, xam nga mooy lan? Dem fee wax, dem fee wax. Da ngay ñëw fii wax, dem ci Ama wax, demaat fee wax. Loolu moo ñu war a, loolu rek la ñu war a bàyyi. Am na ñoo xam ne pantre moo leen boole Pikine, néegu 40 000 lañ fi am, ñoo ñu sonal. Waaye ñun ñi fi yàgg xam nañ ni ba carrément bu ñu bokkee ndey ak baay, yeneen te jàmm, kenn mënuñu ci làmb.